Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa am benn ñeseen bu nekk ci groupe Daaru Sunna WhatsApp. Waajooju noonu nee na day tafsir alquran par weeru koor, par weeru koor. Ba pare nag da koy bëgg di ko partager ci groupe WhatsApp Daaru Sunna. Am benn mbokk di wax ne nañu may, nañ ko may ba mu pare, ñuy soog a dugg di def suñuy waxtaan contribution. Ma ne leen noonu, kii kenn waru koo may muy jàllale fii dara, même bu dee tafsir la koy tuddee. Man loolu laa gëm, te dinaa leen wax loolu fan laa ko teg. Man damaa gëm ne kenn warta déglu kii di Rafaay Mbàkke, damaa gëm ne kenn warta déglu Sëriñ Sam Mbay, damaa gëm ne kenn warta déglu Njool Fuuta ba ñuy wax, damaa gëm ne kenn warta déglu képp ku mu mënti doon ci sufiyanke yi, nitu tarixa yi. Li tax ma wax loolu nag, bu leen neexee ngeen saaga, waaye dinaa wax fan laa ko teg. Li tax loolu ma ne waajooju waruñu koo déglu ci même bu dee day tafsir ak ku mu mënti doon ci sufiyanke yi, ci nitu tarixa yi, mooy léegi ñoom, man dama lii sama problème mooy ñoom suñu eggee ci aaya bi nga xamante ni Yàlla dafay wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Loolu naka lañ koy firee? Maa ngi leen koy laaj ci commentaire yi, yéen ñi nga xamante ni da leen di déglu. Man moom duma leen déglu. Al yawma akmaltu lakum diinakum, Yàlla li muy wax naan ginnaaw si ki tey matal naa seen diine, ñoom naka lañ koy firee? Ah, xanaa duñ mën a wax ne dañ koy firee mooy ginnaaw si ki tey diine gi mat na ba pare, nga wëlbateeku dem di def gàmmu, nga wëlbateeku dem di def màggal, nga wëlbateeku yokk wéru salaatul fatiha ak ngëne liñ ci wax, wëlbateeku gëm yeneen bidaa, te Yàlla dafa wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum. Kon ñoom naka lañ koy firee? Ma laajaat leen li Yàlla di wax naan fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Na moytandiku kii wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñuy ndigal, ah, mbugal mu dal, mbugal mu rëy dal ko, wala fitna dal ko ci kaw suuf, mbugal dal ko ci kaw ci alaxira. Aaya boobu naka la koy firee? Naka la ñuy firee? Te waa ji may wax ni moom mës na saxal foofu di saxal ay lépp Yàlla la. Léegi moom bu eggee ci qul huwallahu ahad, moom naka la koy firee? Adi Ñas naka lay firee qul huwallahu ahad, Yàlla kenn la, te ñoom seen pas-pas dañoo gëm ne lépp Yàlla la, ak li Yàlla di wax naan ilahukum ilahun wahid, seen borom de kenn la, ñoom naka lañ koy firee? Allahu akbar. Te man mënumaa déglu koo xamante ni daf may leer ne kii nii day firi alquran ba pare nag nekk ci tasawuf wala nekk ci yoonu tarixa yi. Déedéet, c'est parce que alquran ci jëm boppam dafa digaluñu pour ñu tënku ci tarixa. Li ñu digal moom mooy que ne ñu tënku ci sariya, te ñoom ci nee na ci ay xaqiiqa ak ay baati nag ay yu demee noonu. Yàlla dafa wax ne summa ja'alnaaka ala shari'atin min al amri fattabi'ha. Yàlla sariya lañ toppaloo. Léegi kon ñoom naka la ñuy firee aaya bii nii ak yeneen i aaya? Wa ma aataakum, li Yàlla ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne wa ma aataakum rasul fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yàlla li mu wax foofu noonu bokk ak laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, ñoom naka lañ koy firee? Am ngeen yéen ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam roykaay bu rafet. Kon moo lay wan ne man fii laa teg ne man du ma déglu kenn koo xamante ni da ngay tënku ci tarixa. Waaw, c'est parce que lan la, dafa am ay aaya yoo xamante ni du ma xam noo koy firee, ndax fa nga tënku àndut ak aaya yooyu noonu. Aaya yooyu day tere lool, day tere bidaa, day digle ñu topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nekk noonu tamit kooku ma doon wax noonu day saxal nit ki Dem ci armeel ñaan ku dee. Wallahi lazim, vidéo bi moom dina ci jot. Amul dara lu ma ko fi tuumaal. Ak yeneen pas-pas yu bon yu nekk daf koy saxal. Te Yàlla subhaanahu wa taala wax nañu, tere nañu ñuy ñaan nit ñi nga xamante dañoo dee. Nee na loolu shirk la. Fan la ko Yàlla wax? Yàlla wax na ko ci Alquran. Yàlla dafa wax ne: in tad'uhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruuna bi shirkikum. Gisoo, yawmal qiyaam dañuy weddi bokkaale ga nga leen doon bokkaale, di leen di ñaan, mooy ñi nekk ci bàmmeel. Te moom doon na fi doon saxal ñaan nit ku tëdd ci biir bàmmeel. Léegi aay yooyu ñoom naka lañ koy firee? Ndax aay yooyu ñoom jëfewuñ ko, naka lañ koy firee? Kon man du ma leen déglu, te du ma conseillé kenn muy déglu kenn koo xamante dafa bokk ci tarixa, moo xam day firi alxuraan wala lu mu mënti doon, xataa même bu dee sax ci table multiplication wala ci opération wala ci lu mu mënti doon, loo xamante ni jëmul ci diine sax, jarul nga leen ci déglu. Xanaa loolu boo leen dégloo pour jéem a feeñal seen caaxaan yi ak yu demee noonu, waaye déglu pour jëriñu, bul ko def abadan. Loolu conseillé wuñ ko kenn.